Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañu ci waxtaanu koor bi ñuy am yéene di leen ko defal bis bu nekk ci seen chaîne MMD Média ci weeru koor bi. Xëy na bi ñu introduire suñu vidéo bi weesu, juste dañ doon waxtaan ci wàllu ni ñuy taxawoo nit ku loxoom jotul ginnaawam, ñu dimbali ko ba mu mën a ndogu. Mais ci point boobu la ñuy continuer parce que dafa am solo. Dafa am solo ndax ki jël alalam di ko jox ki mu tane, surtout ci jamono weeru koor, jëflantewul ak ki muy jox alalam, wante Yàlla mi leen bind ñoom ñaar lay jëflanteel. Boo demee ci Alxuraan, Yàlla ngi wax ni: wa aqridu llaaha xardan xasanan, ci Suratul Xadiid ay 18. Yàlla waxaat ni: man za lazi yuqridu llaaha xardan xasanan fa yudaaf lahu wa lahu ajran kariman. Bu ngeen dee leblante, dee leen leblante ak Yàlla, ndax Yàlla dong moo mën a fayante bor. Yàlla ku ko lebal ker guddi la lay fay buy jëflante ak yow. Yàlla ni bu ngeen lebalee Yàlla bor bu rafet, Yàlla da leen di fay ba fulandil leen li ngeen ko lebaloon. Te saraxe dafa am solo, surtout bu fekkee koo xam ne dafa yendoo xiif. Benn ki nga xam ne dafa yendoo jaamu Yàlla, ndax ci koor la yendu. Moo tax bindkat bi dafa wax ni sarax dañu koy jàppee meññiteefu garab goo xam ne doo rak benn yoon. Boo seetee ci sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonente bi wax na ba tàyyi ci wàllu saraxe, surtout saraxe ci jamono weeru koor. Boo seetee, Yonente bi dafay tekki en général ci waxam wax ji bàyyeekoo ci Yàlla, mel ni wallazina fi amwalihim xaqun maalum li saailin wal mahrumin. Ñi nga xam ne ñoo jàpp ni ci seen alal ci ñu moom, ñi amul alal dañu cee am part boo xam ne dañ ko war a jël. Kon ñooñu xam nañu ni ñu ngi jëflanteek Yàlla, te kat loolu moo jaadu ci ñoom, ndax Yàlla moo ñu digal, te digleb Yàlla force la. Wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlifiina fiihi falladina amanu minkum wanfaqu lahum ajran kabira, ci Suratul Xadid ayat 7. Wa axbara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an dalika fi ahadisin kathira, minha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam fi xadisin saxiix: ittaqu naara walaw bi shaqin tamratin. Yonent bi neen da leen génn sarax, ngeen def ko feglaay seen diggante ak safara, te kat da ngeen a war a ragal safara, donte woon ni da ngeen ciy mus lu toll ni xollit wi nekk ci biir tàndarma. Xam nga xooxu tàndarma ak ñam wi nekk ci kaw, am na benn xott bu weex bu tuuti bu ciy nekk. Yonent bi nee na da ngeen a war a ragal safara, donte lu toll noonu ngeen ciy ñam. Te amul lu la mën a musal ci lakkub safara ci loolu noonu, métit woowu, lu dul di génne sarax daf lay tax doo mus métit woowu. Te loolu xadis la boo xam ni Buxaari yu moo ko solo. Yonente bi bu waxee, Yàlla wax. Amul solo ci nit ki ñu koy wax Yàlla nee na, yonente bi nee na, te du ko dugal ci xelam, du ko dugal ci boppam, du ko comprendre, te du jéem a décortiquer lan moo tax Yàlla digal la lii. Yow mi nekk ci àdduna, boo amee soxla te fajoo ko, da ngay jaaxle. Bu la nattu dalee, da ngay jaaxle. Boo xiifee te amuloo lekk, da ngay jaaxle. Te situation bi ngay bañ a dund, am na koo xam ne chaque jour moom lay dund. Yàlla ñamal la ci benn fan pour nga dund ñi ñàkk li ñuy dund ci bëgg a lekk te duñu lekk. Mu ni la kon li ma la jox te joxuma ko kaneen, di ci jël di jox kaneen. Te kat obligation li ci boo ko defee sax, bu ma la ci diglu woon dara, danga ko war a def, ndax man Yàlla maa la ko sant. À plus forte raison man Yàlla maa la ko digal ba noppi ni la boo ko defee ma yokkal la, fay la, yokkal la.
Fay la, defal la buuña. Boo ko defee, ma sellal sa alal ci àdduna. Boo ko defee, ma fangal la ci balaa. Boo ko defee, ma indi soppante sa diggante ak ñi ngay dimbali. Boo ko defee, ëllëg ma fay la, dugal la ci aljanna. Yonent bi ni li lay tey dugg safara wala li lay tee ngetu safara sax xeeñ la, mooy nga nekk ci di bokk nit ñi li nga am ci wàllu sarax. Ittaqu naara walaw bi shiqqin tamratin. Ragal leen safara doonte woon ni benn ferñeent dong lay doon bu bàyyeekoo ci safara. Ba tey ci importance bi nga xam ni taxawu nit ki am na ko ci jamono weeru koor, waxat sabata fi saxiix anhu sallallahu alayhi wa sallam annahu kaana ajwadu naas. Lu leer mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gënoon a tabe ci mbindeefu Yàlla yi. Xanaa kon bëgg nga am benn ci jikkoy sallallahu alayhi wa sallam, kon da ngay jéem a tabe. Wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadan. Te it nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy tabe tabe ba gën a tabe ci lépp lu Yàlla bind, ci jamono weeru koor lay gën a tabe. Boo xoolee ci xadiisul qudsi yi, am na wax bu sax bu ci nekk moo xam ni dañu ni: wa ma taqarraba ilayya abdi, Yàlla mooy wax de, wa ma taqarraba ilayya abdi bi misli ma axtarabtuhu alayhi, wala yazaalu abdi yataxarrabu ilayya bi nawafilin xatta uhibbuhu. Jaam bi du sàkkoo jige ma man Yàlla mukk, lu dul ni man tam maa ngi koy sàkkoo jige taf ko ci sama bopp. Jaam bi fii ak mu ngi sàkkoo di ma jige ci ay nafila, te saraxe sa alal ci nafila la bokk, lu dul ni man Yàlla maa ngi def ay pexe itam pour gën koo jige la sama bopp, di ko nangul naafila gi muy def. Jaam bi effort bu mu def pour jige ko Yàlla, Yàlla def effort bu toll noonu pour gën koo taf ci boppam, te effort Yàlla du naax saay. Ba tey ci li ñu nekk muy fadlu sadaqa fi ramadan tuaddilu 70 diafan min gayriha. Nee nañu génn sarax ci weeru koor jox ko ku ko amul te yittewoo ko, am na équivalence su 70 sarax. Fadlu sadaqa fi ramadaani tuadilu 70 daafan min gayriha, kama dakara nabi sallallahu alayhi wa sallam fi xadiisi Baraa wa gayrahu, fa sadaqatu fi ramadan mudaafa wal amalu saaliha fi jumlatin fi ramadan qad tudaafa inda Allahi azza wa jalla, wa minha sadaqa wa naas yataxarrawna fi hada shahr mubarak. Yonent bi nee na génne sarax ci weeru koor, Yàlla daf koy ful. Comme boo defee jëf ju baax ci weeru koor, Yàlla daf koy ful. Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dafa jox cër weeru koor, def ci barke ba nga xam ni nit ki lu mu ci def ngir sàkkoo ci ak jige Yàlla, Yàlla daf ko ciy nangul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ni képp ku bëgg a jige Yàlla ci jamono weeru koor dëgg-dëgg, nay jékki-jékki xiif bi muy dund mu xayma ko, xam ni am nañu même bu nekkul weeru koor dañuy dund situation boobu, te xiif bi mu yendoo am nañu yendoon ak moom ci même xiif bi, te bu dogu jotee assuré guñu lu ñu lekk. Yu'ti llahu hadha al ajr man fatara saaiman ala mithqati laban. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dencal na yool bu ngand koo xam ni dañoo woor ba ngoon jot, mu jël benn dammitu tàndarma jox ko ku wóoroon, mu lekk ko ngir doge ko kooram. Man fatara saaiman kaana lahu misla ajrihi min xayri an yanqisa min ajrihi shay'an aw shay'un. Képp koo xam ne jox nga ku woor mu dog, am nga yool bu toll ni yool bi mu am, te du wàññi ci sa yoolu koor, du wàññi ci yooram. Yu'ta llahu hada al ajr man fatara saaiman ala mithqati laban. Mu mel ni kon bu ñu xeeb benn daggitu tàndarma, benn guuxu ndox, benn kaasu meew, Benn bouteille boisson, benn verre jus bi ñuy jël di ko jox nit mu dogee ko kooram, bu ñu ko xeeb, ndax lépp loo def ci loolu, Yàlla nga ko defal, Yàlla nga ko jaayanteel. Yàlla moo wax ci Alxuraan ni: yaa ayyuha alladina amanu inna kathiran min al axbaar wa ruhbaan la yakuluuna amwaal annaas bil baatil wa yasudduuna an sabilillahi walladina yankizuuna aldahaba walfidda wala yunfiquuna fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alim yowma yuxma alayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanastum li anfusikum fa zuuqu ma kuntum taknizuun. Mu ngi ci Suuratu Tawba, diggante aaya 34 ba aaya 35. Yàlla nee na: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bari na ci yéen ñoo xam ne la ñuy wax ay lay lañu ci ut ak bëgg xibaar bu neex, waaye gëmuñu Yàlla, ndax dañuy lekk alalu nit ñi ci ma tey, di leen jaay doole, du mooyu yoonu Yàlla, di doxale naneen nu dul noonu. Yàlla nee na ñiy def loolu bokkuñu ak ñiy jël seen alal di ko dépenser ci yoonu Yàlla. Te képp ku jël sa alal dépensé woo ko ci yoonu Yàlla, di ci fo, di ko kasar kasare, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla day jël seen kanam dëpp ko ci safara, jël seen ginnaaw diri ko ci safara, jël seen wet ñoox ko ci biir safara si. Te bu boobaa Yàlla danaan leen: jël leen alal ji ma leen joxoon pour ngeen épargne ci lu baax, épargne wu leen ci lu baax, ci nii ngeen ko épargner woon, di ko yàq, di ko noose, di ko kasar kasare, di ko doxale naneen nu dul noonu. Kon tey li ngeen ci jiwoon, lii ngeen ci récolté, jël leen. Muy métit woo xam ni alal ji nga amoon ci àdduna di ko bànneexoo, métit boobu la la mujj indil. Mbokk yi ñi seetaan, lii mooy benn partie ci liñ doon leen doon waxtaanal, dikk ko ak yéen. Kenn mënu ko jeexal ci nit ki dépense bi muy def jagleel ko jaamu Yàlla ci jamono weeru koor, li ci laxasu ci wàllu bénéfice, li ci laxasu ci avantage, li ci laxasu ci wàllu njëriñ. Liñ ci jublu rek mooy na kenn ku nekk xam ni saa boo lekkee ba desal, sa des wu ngay waaj a këppi, am na koo xam ne boo ko joxoon luxe la ci moom, am na koo xam ne boo ko joxoon teraanga la ci moom. Fàttali ni jamono neexul, bul jox nit ki ba jéppi ko, ndax li nga koy jox moomoo ko, Yàlla la ko jox. Bul jox nit ki ba naw ko, ndax li jóge ci sa loxo dem ci loxoom wërsëgam la, bu doon sa wërsëg des ci sa loxo. Ñu nekk ci jamono weer boo xam ne dimbalante ak jàppalante rekk moo ñu war, te kenn ku nekk lu mu ci def du ko rëccu. Ñu leen ciy ñaax, mbokki jullit yi, yéen ñi tane, génneeku leen ñi ngeen tane. Joxante ciw askan bu dëkkul bu dakkul, cofee lay indi ci ñoom, ndax ki ngay jox dina la sopp, ndax joxe dafa neexul. Al yaddul ulya xayrun min yaddin sufla. Kenn bëggul ku la gën, te ku nangu di tàllal ñu ciy teg sa loxo, kiy teg ci sa loxo moo la gën. Souffrance boobu ak coono boobu doy na. Ba tax na ñi am li ñuy joxe nañuy sant Yàlla ci li leen Yàlla jàppandalal ñu am li ñuy joxe, te nañuy sant Yàlla mooy jox ga ñuy jox jaamu Yàlla ya ñu tane. Ba ëllëg ak jàmm ak beneen vidéo ak beneen thème bu ñuy waxtaane, lépp tënku ci baax yi nit ki mën a joxe ci jamono weeru koor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.